Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah alfatih xaatimi nasir hadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaar azim. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñuy wax jërëjëfe Baay Ñas, jërëjëfe Baay Ñas, jërëjëfe Baay Ñas. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit, suñu baay Cheikh Ousmane Dieng mi nga xamante mu ngi teew ak ñun te incha Allah mu ngi ñuy dab ci kanam. Di nuyu itam mboolem délégation bi mu àndal, waaye itam di nuyu suñ mag, suñu xarit, suñu soppe, suñu sëriñ Mawlana Cheikh Demba Sy, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te may ko wër. Di nuyu mbooleem alusmaani yu ci penku ak ci sow, ci ndeyjoor ak ci càmmoñ, waaye itam di nuyu mboolem waa dëkk bi. Di jiital ci loolu suñu baay ji toog, nga xamante ne moom moo ñu meññal suñu waaju baax ji, borom yar, borom teggin, ki am kóllëre, ki nga xamante ne xàmmee na magam, waaye itam jox na ko cëram, waaye itam xàmmee na rakkam, waaye itam jox na ko cëram, muy Cheikh Papa Diallo. Di soppee ñëpp, di xarit ñëpp. Ci buntu boobu lay jaaree nuyu mboolem waa Caajaay ak mboolem gan yi fi ñëw jóge ko ci barab yëpp yi fasante ko dal di ñëw ci pàkk bu sedd bu sell bu barkeel bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci jamono ju lëndëm jiñ nekk, jamono ju tumuranke biñ nekk, jamono bi jafe biñ nekk, te terewut Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass ak Kaolack Tidiane tàggat na ay ndaw ba ñuy taxawal tant yu mel nii, te seen xel demut ci jafe-jafe jamono, seen xel demut ci lëndëm ak jamono, seen xel demut ci lenn yi àdduna. Loolu ku am basira rek war ngaa xool ne Baay tàggat na ay njabootam, defar na leen ba xamewuñ luy jalaal, faalewuñ luy jamaal. Ndax lan? Ci pays Yàlla ba la ñuy yóbbu. Pays boobu nga xamante ne doo fa àggee, yow xameetoo dara, lu neexal lu naqari nga yemale, ku la gërëm ak ku la tagg nga yemale, ak ku la xas, say am-am ak sa ñàkk xàmmee woo ko, say guddi ak say bëccëg xàmmee woo ko. Walaay la Seydi Tidiane waxoon, diri na sembaanam ba ci taalibe yi. Dañ ma laajoon fan yi àdduna, xamuñu ma may kan, jaar naa fi rek ba dem. Foofu la ñu bàyyi yóbbu. Moo tax nit ñi duñ bëggee gindeeku seen bopp, jokkoog pay Yàlla bi, nañu ànd ak Cheikh Ibrahim. Moom rek mooy ndam ak Yàlla bi nga xamante ne, wala loxo Yàlla bi nga xamante ne moom rek moo mën a jëriñ mbindeef Yàlla yi. Doomu aadama defar ko dafa jafe, sa doom rek pour nga yar ko dafa jafe. Waxatuma nag ponk la jëmm boo xamante ne juddu na fa mu war a juddoo, yaru na fa mu war a jaroo, yor na ay jikko yoo xamante def nañ ko ci moom, ak jikko yi lu mu mënti mel, kooku du fetterloo dëgg-dëgg, du àndu ak ku mel ni Cheikh Ibrahim rek mënatul defaru, mënatul baax. Bàyyi mooy soppi nit ci ay seconde. Nga nekkoon baa doole mu def la buur. Bàyyi mooy soppi jamono ci ay seconde. Moo tax waxoon na ne du ma génnee àdduna bañ suul ma sama penku jumaa ji ba fara-fara seen loxo yi na ñokket, mu ne mën a ñokket, duñ ma wanee gannaaw mën a ñokket dem dëkk Yàlla, te foofu ndaw ñu dëgg ñëw ma fay wettali. Wallaay mu ne bés dana ñëw, ñëpp di wax jërëjëf Baay Ñas, ñëpp danañ ma sant. Tey amut kuy taalibe Baay ak ku du taalibe Baay lu du sant ko Cheikh Ibrahim. Moo xam lu julli julli sax ñu ngi sant Cheikh Ibrahim, di bëgg Baay, di jël ay portrait Baay di ko def seen néeg wala seen oto yi, wala di ko takk seen baat yi, te duñ taal te sax duñ jullit. Dégg nga wax lan moo tax loolu? Parce que Baay lan waxoon moo ñëw.
Mbindeef yëpp a koy gërëm di ko sant ndax lim liggéey ci àddina bi amul kenn ku ko mën a liggéey. Baay radiyallaahu anhu moo jottali Yàlla ci càkkutéefam. Lu naqaree dégg la, waaye dëgg la. Lan moo tax Yàlla, lan moo taxoon mu sàkk mbindeefam yi? Lan moo taxoon mu defar àddina bi? Allahu akbar. Defar asamaan bu taaru bi, décoré ko ci ay biddiw ak i jant ak i weer, tàllal suufam bi, dégg nga, bam na ñaret, saxal fi ay gàncax ak i garab, dagg fi foo xam ne def na fa ay ndox, ay géej ak i déeg ak i dex. Maanaam daal defar na salon bi ba mu rafet, wala kër gi defar na ko ba mu rafet, indi ay mbindeefam teg. Lan laa bëgg ci yéen? Mooy xam sama bopp man Yàlla. Kon Yàlla dafa réeroon boppam bay jeex boppam pour xam mooy kan, dellu pour mu am dellu ci boppam. Bàyyi rek ko delloo boppam, xamal na ko yow rek, yow yaa di Yàlla, leneen amul lu di yow. Da nga kon du Yàlla jote càkkutéefam ci boppam, bàyyi rek a tax. Yonent yi jaar nañ fi 100 000 120 000 yonent ak ñeent, waaye taxul Yàlla jot càkkutéefam. Wali yi ñëw nañ ci gannaaw, teg ñu ci yoon boo xamante ne ñu ne mooy yoon bu jub bi, waaye kenn jotu càkkutéefam, Yàlla jotu càkkutéefam. Waaye ba bàyyi ñëwee, mu ne man ak yow, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ba mu ne la xaante wala ko yaa ngi ni sa borom a ngi nii. Kon foofu mooy delluwaay bi. Bàyyi mooy delluwaay bi nga xamante ne doo jàpp ci moom rek mu delloo la ci Yàlla, nga dellu fa nga jóge woon, nekk la nga doonoon. Dara amatul te dara mos am te dara du am. Woowu ana ala maa lay kaan seen naali yi moom moo ko waxoon ba fi dara nekk itam Yàlla rek moo fi nekk. Kon ndax jotut ñu dellu ci Yàlla bala ñuy delloo Yàlla? Ñu nekk fi rek di uti askan rek, di rëy mbagg rek, rëy grand boobu ak rëy kaala rek, gudd kurus rek, te fekk nag mbir mi soxla Baay rek la nekk. Duñ ko waxee rek ñu foog ne lañ nekk taalibe Baay la. Déedéet, dañoo bëgg jëriñ jaam Yàlla yi rek. Baay mooy loxo Yàlla bi nga xamante ne moom mooy jëriñe ci Yàlla. Baay mooy loxo Yàlla bi nga xamante ne mooy jëriñ ci yonent bi. Moom rek moo xam yonent bi te moo ko mën a tagg. Moo tax mu waxoon ne képp kuy jaayante ak ban jënante ak mbagg ci bëgg yonent bi, mu ne yaa ngi jaay, yaa ngi bëgg lu jomb. Mu ngi mel ni nga bëgg a delloo ci démb muy tey, wala nga bëgg a jël sa baaraam bi ne danga laal jant bi. Nu loolu tumurankee noonu la joño teg Baay ci yonent bi mel. Baay nee na nit ñaa ngi, nit ñi duñ dañ di jóge fii dem ba màkk te xamuñu sama xet bi rek lañuy xeeñcu. Ndax jotut ñu xool doomu Saalum boobu mooy kan? Ndax jotut ñu xool doomu Kaolack, doomu Sénégal boobu mooy kan? Ki nga xamante ne buur yi ñoo koy raamal, ki nga xamante ne naar yi nga xam ne ñooy dawla dawxaali, ñoom ñoo koy sukkal, di ko raamal, di ko defal ataaya, di ko bësal ay tànkam. Ndax jotut ñu xam Cheikh Ibrahim moom nga xamante ne Américains yi moom la ñuy noyyee, bàyyi seen dëkk yu neex ya, seen taax yu kawe ya, seen alal ju bari ja, ñëw Medina fii di xencu Cheikh Ibrahim? Ndax jotut tubaab ak nu mu réyee ak nu mu bëggee daraja ñëw di sukkal Cheikh Ibrahim, di ko jox hadiya? Ndax jotut, ndax jotut, ndax jotut ñu xam kan mooy Baye Niass? Loolu nag du ma ci sori, Cheikh Demba du ko jotee kàddu bi, moom danañu xamal kan mooy Cheikh Ibrahim. Ñu ngi ñaan sëriñ bi, Yàlla Yàlla may ko wër te gàtt te may ko kàttan. Sëriñ bi, Yàlla bu mu yëg mageem ndax kàttan, Yàlla bu mu yëg mageem ndax kàttanam, parce que soxla nañ ko. Du toogee rek ñuy xool jëmmam ji rek di bànneex, loolu doy nañu. Day faj jàngoro xol yi, day faj jàngoro jëmm yi. Am na ñenn yi ci wàllu Yàlla yi duñ wax pour defare, duñ ñoom dañuy seen jëmb rek dafay yare. Te li ma wax ni Cheikh Demba xam na ci dara, maak Cheikh Demba xam na ci dara. Ñu nekkoon ci roon keppaay sëriñ bi, sëriñ bi mosu ñu wax def leen lii wala bàyyi leen lii wala def leen. Sëriñ bi ni mu mel rek lay bëgg, ni mu bëgg ñu mel rek noonu lay mel moom rek. Mu daal ñu tëbb ñu xaal boobu rek ñu mel noonu. Wala Yàlla loolu la mel, loolu mooy wala Yàlla. Bàyyi bañ ko laajee ndax wilaaya am na màndarga, def na déedéet, waaye koo xamante ne foo ko fekk muy tudd Yàlla wala la. Mu ne koo xam ne fekk fa nit ñi gisee rek fàttale ko Yàlla, mu ne kooku wala la. Kon nag ñu ngi gërëm Cheikh Papa Diallo bu baax. Rakk ju baax la, rakk ju am teggin la, rakk ju bëgg sëriñam la, waaye bu sëriñam gërëm la. Baas man du ko neexoon toog du ñëw ndax yaramam mayut ko, waaye foog rek mu sox ba ñëw fii saafante ak moom, waaye moom moo ko liggéey. Gis nga mbëggeelu ku ndaw ki Mooy jëriñ ci ku mag ki, waaye mbëggeelu ku mag ki du jëriñ ci ku ndaw ki. Kon nag ñun taalibe yi nañ gën a góorgóorlu. Mbir mi nii rek la, bëgguma guddal ndax Cheikh Demba mu ngi toog. Moom du toogee rek dañuy yàkkamti mu jot kàddu, ndax mu delloo ñu ca loolu, ndax ñun foofu rek lañ soxla, soxla wuñu leneen lu loolu. Yal na Yàlla dafa ko tawféex, dafa ko ci jotaay bi. Jotaay bi jotaayam la, sëriñ bi moom la ko dënk. Sëriñ bi moo waxoon ne lu ko dalee Caajaay ba Dakar, Cheikh Demba teg naa ko sa loxo. Waaye la Ousmane yëpp ak fu mu mënti nekk rek teg nañ ko ci loxo Cheikh Demba, ndax xam-xam mooy njiit. Gis nga sufiyanke yi dañu àndoon du tukki, képp xam-xam mooy jiitu, ku ci topp topp ci, ku ci topp topp ci, ku ci topp topp ci. Loolu moom falaa bu rek loolu lay pays sufiyanke yi noonu lay doxee, ci xam-xam rek ci la ñuy wéeru. Kon nag yal na Yàlla dolli ko xam-xamam, dolli ko njubam, saxal wilaayam, may ko fatu akbar. Xol yi ubbeeku na, ñu ngi lay déglu. Waaye nag nañ ko doon defee duñ ko baax, ndax sëriñ baa ngi toog ak ñun. Génne lañ de Cheikh Ibrahim, ñu dajale ko sëriñ bi.
Jërëjëfatee Baye Ousmane. Ñu ngi gërëm mbooloo mi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ci jiital ci suñ nuyoo suñ xarit, suñ sëriñ, suñ muqaddam, nit ku baax, nit ku yiw, boroom xam-xam, di Baye Demba mee toog. Baye Demba, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay tatagal, te itam ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di ci teg sang bu mag bi doon wax léegi. Bu ma nuyoo ñooñu, nuyu na, dafa mel ni nuyu naa mboolem al Usmaani yu. Bu ma paree ci ñooñu, dinaa nuyu di gërëm aussi daayira bi nekk Caajaay, nga xam ne Cheikh Papa Diallo moo leen jiite, nekk seen muqaddam, nekk suma xarit, sama wëlëre, nekk nit ku baax, nit ku gore, nit ku am kóllëre, nit koo xam ne sëriñ bi bim ko wóoloo teg ko Caajaay, gis nañ ne loolu lim ko wóoloo dara manqué wu ci, mu ngi ciy liggéey. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel ci sa bés bii ak mboolem waa daayira bi nga xam ne ñoom nga àndal di liggéey ci lii. Ñu ngi wax ne nag suñ kàddu du ci sori. Lu tax du ci sori? Ndax ay taalibe rek lañ. Ñu ngi ñaan Yàlla taalibe googu sax ci ñun ak mboolem jullit ñi. Sang bi wax na ko léegi ne yaakaar naa ci ay waxam li ma dégg mooy Baye Niass mooy solution bi nga xam ne moom mën a régler adduna bi. Effectivement dëgg la, problème bu am ci àdduna bi kenn mënu ko régler ku dul Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Kon bëgg Baye Niass rek moo ñuy jëriñ. Nañ leen bëgg Baye, nañ tënku ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass, ndax mooy ki nga xam ne mooy gindi jaami Yàlla yi.
Ñuy jox kàddu gi nag Baye Demba mi nga xam ni, écho bi tuuti rek, Baye Demba mi nga xam ni moom la ñu Baye Ousmane joxoñ sànq bi ñu toogee fii ci jotaay bi, ne ñu incha Allah moom la jagleel guddi gi ngir mu gàmmul ñu. Li Baye Ndiaye wax ci Baye Demba nag doy na seede. Man damay wax ni lenn rek laay seede ci moom ngir wan leen tuuti Baye Demba mooy kan te ñu xaw koo réere. Dégg nga, dama dugg ci oto biir Colobane war a ñibbi si Rufisque. Ñi ma bokkal oto bi xamuñu ma, xaw ma leen. Fi ma toog ñu ngi teg ay waxtaani Baye Demba ci ginnaaw. Benn waay ji naan: "Wallahi man kii di waxtaan lii, su Yàlla defoon ma mën koo gis, lu ma am ci alal danaa ko ko jox, waaye kii moo bëgg Cheikh Tidiane." Kenn ki moom moo wax loolu ki ci wetam. Ki ci wetam ne ko: "Yow sa yéene dafa tuuti, yow kii yéene woo ko dara ndekete. Kii waxuma la dafa bëgg Cheikh Tidiane, mais kii dégg gi mu dégg Yàlla, man damaa gëj a dégg ku déggee noonu Yàlla." Ma tourné ne leen: "Yàlla na Yàlla def ngeen janoog jëmmam, donte xamu leen ko." Booba nag sama bopp dong laa ci doon junj, ndax xam naa ni moo ma yar te doomam laa, te suñu ma xoolee dinañ gis Baye Demba. Te it bugguma leen a feeñalal ni xam naa Baye Demba, ndax day nuru ni man damay wanewu. Te moom moo ma jàngal ni wëllu Yàlla na bari lu muy cax, bàyyi pays bi mu càqi. Loolu doy na ngir ñu xam kii ñu sëriñ bi tegal fii tey mu war ñoo defal gàmmu gi, moom mooy kan ci xam-xam. Te wallahi wal kitaabi, ñu bari ci alam bi fi mu toll ñu ngi defaroo ci moom, donte mosuñu ko gis.
Kon Baye Demba, ñu ngi lay jox kàddu gi, di ñaan Yàlla lépp lu fi wàcc xam-xam ñu man koo rogalaat, man koo déglu te man koo dégg te man koo jariñoo. Amuñu sikki sàkka ci ni liñ ñu joxoñ lu wér la, amuñu sikki sàkka ci ni bu ñu la toppee danañu sori lool. Ndax comme ñi nga bokkul xadra ñoom ñoo lay topp di sori te gisuñu la, asma laa ñun ñi nga xam ne ñu ngi lay gis. Kon ñun ñi nekk ci sàppe yi njëkk mën a janoog imaam bi suy julli, suñu yokkuwut nañ xoolaat suñu bopp.
Sëriñ bi, ñu ngi sàkku ndigal.
من قبلها تبت في ظلال وفي مستودع حيث يقصف الورق، ثم عبدت بلاد لا بشر أنت ولا مروة ولا علق، مثارا تركب السفينة وقد ألجم نصرا وأهله الغرق، وردت نار الخليل مكتتما تجول فيها ولست تعترق، تنقل من سالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبق، فتحتوى بيتك المهيمن من هند فعلها تحتها نطق، وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق، فنحن في ذاك الضياء وفي نور سبل الرشاد نحترق. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والماجي أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. آمين. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أولاق، يروم مخلوق صنعك بعدما أثنى الأخلاق الخلاق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره متى يبدو في داج البهيم جبينه يلون مثل مصباح دجى المتوقد، ومن كان ومن ذا يكون كأحمد نظاما لحق أو نكالا لمريد، أغر عليه بالنبوة ختم من الله برهان يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد، تهدي به ناقة الماء معتجرا بالبرد كالبدر جل ليلة الظلم، وفي عطاء في وأثناء بردته ما يعلم الله من خير ومن كرم.
العظيم.
إن الرسول لسيف يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول، وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، ثمار اليتامى عصمة للأرامل، يلوذ به أولئك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفواضل، منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم، دع ما دعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدى في واحتكم، وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عظم، فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه، لو ناسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى دار سرمم، لم يمتهنا بما أتى العقول به حرصا علينا فلم نرت ولم نهم، أعيا الورى فهم معنا فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفهم، كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي، وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم، فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم، من ذا الذي ما ساق ومن له حسنى فقط، محمد هادي الذي عليه جبريل هبط، محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. اللهم صل على من فاتحته لبدء إيجاد براءة استهلال، من خاتمته براءة مختم الكمال. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروش مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك، إنسان عين الوجود وسبب في كل موجود، عين أعيان خلق المتقدم من نور ضيائك، صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك، صلاة لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا وعن والدينا وعن أزواجنا وذريتنا يا رب العالمين. لي سادة من عزهم أقدامهم فوق الجبال، إن لم أكن منهم فلي بحبهم عز وجاه، فبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة، واختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سواه. تهنئة ربيع بمدحة الشفيع بمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه العلي.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر مولدي، شهر العلا وسؤددي، شهر نبي أحمدي، شهر ربيع الأول.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
خط سبي ربيعي إذ كان كالربيع للأرض والشفيع بكل خاب معدل.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر الفرح، شهر ذهاب الترح وفخرنا والمرح، شهر النبي الأفضل.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
شهر الفلاح والسرور، شهر به ساد الدور، موشح بين الشهور، متوج مكلل.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر الفاتح، إغلاق كون الفاتح، من خص بالفواتح وهذا ختم ملل.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها
مؤملي. أهلا بشهر الخاتم، شهر نبي قاسم وفاتح وخاتم وآخر وأول.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر الناصر للحق، شهر الآمر بالعرف، شهر الظاهر بكل وصف أكمل.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر الهادي لمنهج رشادي وقائد وحادي إلى الطريق الأمثل.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر السيد لأحمر وأسود من هذا سبق سؤددي يوم اعتذار رسلي.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
وقد كفى كلها أباها وكلها بقوله أنا لها عند الشداد الوجل.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
فيا لها من خطة جوابه في الخطة من ربه ستعطى واشفع لدينا تقبلي.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر المصطفى صفة كل مصطفى وخير عبد قد صفا من ملك أو مرسل.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
وشهر خير الخلق، شهر جميل الخلق، شهر عظيم الخلق في المحكم المنزل.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها
مؤملي. شهر الذي آثره إلهه واختاره من به خيره عند انقضاء الأجل.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
شهر الذي ما ساقت ومن له حسنى فقط عليه جبريل هبط بكل نور معتدي.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بليل 12 فيه ويوم الأغر وطيب ذلك السحر ونور فيه الجليل.
تهنئة ربي بمنحتي صفي بمنطق لا بديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بكل ما ظهر من خارق يعيي الفكر في كرفع البصر إلى مقام العلي.
تهنئة ربي بمنحتي صفي لا بديع
مؤملي. وما رأت من عجب آمنة حين نسب، صبابة ثم اقترب بسجدة المبتهل.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. كما تدلى كما ترى القصر في وعلى الكسر بسنم المجدل.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. وغادت البحار وجفت الأنهار من أجله، والنهر قد طفئت من خجله.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. وجنهم في نكد لرميها برصد، وعزلها عن مقد من أجل خير رسل.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. ورنتي شيطاني جرى عظيم شأني، من أوضح البرهان لعظم ما به ابتلي.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
قد من ذو الإفضال بأفضل الرجال في أفضل الليالي بالبلد المفضل.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. أهلا بيوم عيدي ما مثله من عيد، قد هل في المولود فيه مع الأزوال.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. وسابع الولادة وما أتاه سادة، من وفق ما أراد إلهه في الأزل.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. أهلا بيوم سمي محمدا خير اسمي، رمزا لمعنى الاسم من جده لينجلي.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. بحمد الأولين الأول آخرين، فكان ذا يقينا من الكريم المفضل.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. أهلا بيوم اثنين مولد ثاني اثنين، مبعث سر الكون مقدمه المبجل.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. أكرم بشهر العجم إبريل شهر الكرم، أكرم بأرض العرم مولد خير مرسل.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. أكرم بيوم صار 20 واستنارا، لمن هوى الفخارا وقرة بمنزلي.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
أكرم بشهر نيسان مولد خير إنسان، قدوة أهل الإحسان والكامل المكمل.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
قد تمت الليالي في عدة الليالي بزينة المعالي كالجوهر المفصل.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. تهنئة ربيعي بمراتي شفيعي بمنطق البديع نبكي بها مؤملي.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. أبكي بها جمع به يوما ونيل قربي، وفضله بربه ومرضاه أملي.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. والختم لي بالحسنى والجمع لي في الحسنى، لدى مقر الأسنى مع الرفيق الأفضل.
تهنئة ربيعي بمدحتي صفي، بمنطق لا بديع
مؤملي. وكلنا وليا ناصرا هفيا لا نختشي غبيا بجاه عبدك العلي.
تهنئة ربيعي بمدحتي ظفي بمنطق لا بديع
محمد صلى الله وسلم إلى عليه أفضل الصلاة ما دام كونه الإله من أبد لأزل.
تهنئة ربيعي بمدحتي ظفي بمنطق لا بديع
محمد وآله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل به مع السلام الأكمل.
تهنئة ربيعي بمدحتي ظفي بمنطق لا بديع محمد.
بجاه يا إلهي اغفر لناظرها وأسمع لقارئها وللذي حضر عمهم بخفي لطفهم نوائب الدائمة آفات القدرة. جب دعاء وجل بالذي طلبوه بيا من ما سابه الخيرة. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه من والاه، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu wax jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass. Ñu ngi nuyu sëriñ bi, ñu ngi koy ziyaara, Seydi Mawlaay Baye Ousmane Dieng. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, Yàlla barkeel njabootam, njabootu zahir bi ak njabootu baatin bi, mu fekkee itam seeni njariñ ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Tidiane, ci barke Cheikh Ibrahima Niass, ci barke Mawlaay Thierno Assane Deme. Ñu ngi koy ziyaar bu baax, di ndokkeel Seydi Mawlaaya Seydi Aliou Ndiaye mi nga xam ne sànq moo ubbi ci kàddu yu rafet, mu wax ci tural Usmaani yu. Ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Moom mooy buntu xadara bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool, lool, lool ci barke Baay. Di wax rek ne waxtu wu nekk dafay jëfandikoo li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax: xusnu zanni billahi wa xusnu zanni bi ibadillah. Rafet njortu ci Yàlla, waaye rafet njortu itam ci jaamu Yàlla yi. Te Yonent bi wax na ne loolu mooy jaamu Yàlla bi gën a kawe ci jaamu Yàlla yi. Ñu ngi koy ndokkeel ci loolu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Di wax rek ne al Usmaani yu ni mu toll, yaakaar naa man maa ci gën a ñàkk xam dara. Sëriñ bi daf ñoo tànn rek ngir defar ñu, daf ñoo tànn ngir suñu njub. Waaye man wóor na ma ne am na fi ay kàngam yoo xam ne buñ leen joxoon micro, li ñuy wax, man xaajuma àgg foofu sax ci xaaju xam-xamam. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci njort bu rafet boobu ñuy wax ci man, njëkkee ko Seydi Aliou Ndiaye, Imam Malick Gaye, di wax rek ne Imam Malick, yow universitaire nga, Demba Sy c'est l'arbre qui cache la forêt. Loolu rek la, waaye ginnaaw Demba Sy moom forêt bu fa ne, garab ya fa nekk kenn xamul ni mu toll. Te loolu mooy al Usmaani yu. Xadraay xam-xam la, xadraay njub la, xadraay jaamu Yàlla la. Foo ci dem, boo fa laalee boromam rek nga fekk fa sëriñ bi. Loolu nag ñu ngi koy gërëmee sëriñ bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom mi nga xamante ne madadam daggut, moo tax ku ñu laal rek nga xam ne madada ngi ci ñun. Mu mel ni ñun la te ñun du ñun, dégg nga, ñun duñ ci dara, ay fil rek lañ, dégg nga. Li ñu war mooy gàddu courant bi, waaye ay jamono courant mën na rocceeku ci fil, terewut fil mu nekk di fil rek. Waaw, kon fil bokku dara ak courant. Jërëjëfe Baye Niass. Ginnaaw loolu, ñu ngi ndokkeel Cheikh Papa. Xam naa comme sëriñ bi moo ñu jox ndigal nañ gàmmu, dinañ dugg ci gàmmu gi rek, sëriñ bi, balaa ñuy guddal, ndax sëriñ bi war na ñëw ci kanam. Li ñu waxtaanee mooy xasida Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, xasidaam bi nga xam ne mu ngi ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi wax ne: tadakkartu man huwa lil wara kullihim quutun wa hum xajarun wal Mustafa al qarmi yaquutu. Baay radiyallahu anhu mu ne: tadakkartu Maa ngi fàttaliku. Kan lay fàttaliku? Mu ne man ki nga xam ne huwa nekk na lil waraa ñeel àddina bi yëpp xuutun di seen dund. Àddina bi yëpp ci moom la ñuy dund, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baa mu ne wahum xajarun, mu ne mbindeef yëpp ay xeer lañ, waaye wal Mustafa al xarmi yaquut. Mustafa moom jamaa la. Xarmu nag baatu arab la, olof yi dañ koy utiliser, moom la ñuy wax garmi. Moom la ñuy wax garmi, moom nga dégg daan diw garmi la. Garmi baatu arab la, mooy xarmu, mooy koo xam ne sang bu tedd la. Ba utiliser ko fii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne wa Mustafa al xarmu yaquut, mu ne jamaa la. Jamaa xeer la ci xeer yi, waaye ñëpp xam nañ ne bokkut, xeer yi bokkuñu, te pourtant jamaa xeer la rek. Dama koy faral di léebi mbokki taalibe yi, ma ne leen jamaa xeer la, camion xeer itam xeer la rek, camion béton xeer la rek, waaye camion béton ñaata xeer a fa nekk kenn xamul ni mu toll. Ñu dajale lépp ak lu mu bëri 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 nga jëndee ko 100 000 francs, waaye benn jamaa ñu jaayale ko ay milliards. Waxuma la sax ay camion béton, waaye usine béton bi sax mën nga ko ci jënd ci benn xeeru béton, benn xeeru jamaa rek. Kon loolu yëpp li muy jàngale mooy boo waxee ne nit ñëpp a yem, am na koo tooñ, am na koo tooñ. Nit ñëpp yo bokkuñu yem. Waaw, nit ñi bokkuñu yem. Loolu moo tax nag bàyyi mu ne nit ñi ay xeer lañu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jamaa la. Te pourtant jamaa xeer la, waaye dafa am jamaa ay rayon yi nekk ci moom te nekku ci yeneen xeer yi. Jamaa am na rayon wilaya, jamaa am na rayon wërsëg, jamaa am na rayon boo xam ne dafay défendre ci des mauvais esprits, jamaa am na rayon boo xamante ne dafay may nit pouvoir pour nga nekk buur, jamaa am na rayon boo xamante ne dafay may nit ngir nit ñi bëgg la boo ko takkee. Jamaa bu mboolem rayon yoo xam ne Yàlla bind na ko ci rayon yi rek, day gis ne am na ci jamaa. Moo tax xeer la boo xamante ne dafa riche. Lu dut moom nag, benn rayon rek nga am. Moom nga gis jaaru yi nit ñi di takk, jaaru xaqiqa yi, jaaru per yi, per bu nekk rek dafa am benn rayon boo am. Benn per bi ñu ne kii dafa am rayon wërsëg, kii dafa am rayon buy défendre esprit, kii dafa am rayon boo xamante ne dafay défendre doomu aadama, kii dafa am rayon boo xam ne boo ko takkee jaan bu la màtti sax mu dindi, mu aspirer dangat bi. Noonu la xeer yi mel. Waaye da ngay gis ne jamaa moom dafa dajale mboolem rayon xeer yooyu noonu. Loolu moo tax mu ëpp doole ci xeer yi. Kooku nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal maqaama bi Baay wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi daan wax ne: "Anzilu naasa manazilahum." Dee leen wàccee nit ñi ci seen wàccuwaay. Ku xamul nit ñi mënoo leen wàcc seen wàccuwaay. Ku la xamul itam mënut la wàcc sa wàccuwaay abadan. Nit ki faw mu xam la dëgg-dëgg mu mën la wàcc sa wàccuwaay. Lu dul loolu rek dafay njortu, njortu bu rafet ci yow rek, mu waxal la nangam, waaye mun na am sax nga àggoo foofu, wala mun na am sax nga yées foofu noonu. Baay mu ne mboolem mbindee fii xeer lañ, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jamaa la. Mu teg ci mu ne fa huwa tajalli zaati. Wax ju doy waar. Xam nga Baay tagg na yonentu, yenn naar yi biñ jàngee xasidaam, ñu ne dëgg-dëgg kii dafa ëppal, kii li mu wax ci yonentu dafa ëpp. Baay ne leen dañoo xamul rek li Busayri waxoon, ñun ci lañ ne: "Wansub ila zaatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadrihi ma shi'ta min azami, fa inna rasulullahi laysa lahu haddun." Dégg nga, yonentu, Busayri dafa wax ne waxal ci yonent bi lu la neex ci màggaay, waxal ci jëmmam lu la neex ci màggaay, waxal ci jëmm yonent bi lu la neex ci teddaange. Yonent bi amut foo ko war a yemale, fii la war a yem, amut frontière, sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne fa Taaha tajalli zaati, loolu la application bi def. Waaye soo demee ci téere bi dafa wax ne fa huwa tajalli zaati. Loolu mooy lan? Mooy yonent bi mooy feeñuwaayu jëmmi Yàlla. Bàyyi mu ne yonent bi mooy feeñuwaayu jëmmi Yàlla. Bal huwa aynuha, mu ne bay sax mooy jëmm ji, yonent bi mooy jëmmi Yàlla bi faf. Loolu neexu dégg ci ku xamut, neexu dégg ci ku xamut. Waaye soo ñëwee ci Seydi El Hadji Malick, moom daf ko woyofal ci xaqiqatul kawnu Aynu zaati talaatuha. Xaqiqatu kawnu bi, mu ne aynu zaati mooy jëmmi Yàlla bi, talaatuha ci feeñuwaay. Parce que Yàlla moo wax loolu ci Alquran, fa aynama tawallu fa samma wajhullah. Fu ngeen jublu rek, fu ngeen jublu rek, foofa jëmmi Yàlla nga fa. Foo jublu rek. Léegi foo jublu nag mu ngi des ci yow. Bu la neexee sax nga commencé sa bopp, parce que yow ci jubluwaay ci nga bokk. Parce que wa fii anfusikum afala tubsirun. Loolu yëpp nag fan la jógee? Mu ngi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que yonent moo wax ne man maa ki jóge ci Yàlla, ana minallahi. Ba noppi mu ne wal muminuuna minni. Mboolem ñu gëm Yàlla ñi nag ci man lañ génnee. Bàyyi mu ne ñu gëmul Yàlla ñi sax ci yow lañ génnee, yow su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi dafa utiliser làmmiñu teggin rek, waaye ñu gëmul Yàlla ñi sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ génnee. Moo tax Baay ne bal huwa aynuha. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mooy jëmmi Yàlla bi faf, subhanahu wa taala. Lu tax? Dellul ci hadis. Yow miy dégg loolu nga ne Baay Ñas dafa ëppal wala wax na lu doy waar ne yonentu mooy jëmmi Yàlla. Boo delloo ci hadis, hadis moo wax ne inna Allaha xalaqa Aadama ala suratihi wa qazafahu fi bahrihi. Mu ne Yàlla dafa bind Aadama ci nim meloom, ci nim mel moom Yàlla. Hadis bu wér bu nekk ci Saxiixul Muslim, boo xam ne lottal na mboolem borom xam-xam yi. Parce que ala suratihi, hii boobu damir la boo xam ne ci Yàlla rek nga ko mën a delloo. Boo ko delloo ci Aadama, hadis bi du am sens. Soo ko delloo ci Yàlla, nga door a mën a dégg hadis bi. Mu mel ni kon wax nga ne Aadama moom ak Yàlla ñoo nuroo, te loolu la yonentu wax. Te Aadama bi ko Yàlla bindee, moom Aadama alayhi salaam, dafa sàkku ñu bindee ko ci melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu jar a bàyyi xel la. Suñ la waxee kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi Yàlla bi, dafay nekk loo xam ne yow mënoo ko dégg, yow mi nga xam ne dangaa toll ci am, parce que maratibu islam dafa am islam, iman ak ihsaan. Ñi àgg ci ihsaan nag, ñooñu lañ wax ne am nañ shahada, am nañ maarifa, am nañ muraqaba. Ñett yi ku xamut Yàlla mënoo ko am. Shahada mooy jàkkaarloo, nga seede gis ne seede naa lii la. Muraqaba moo ngay fuglu. Lan ngay fuglu? Li nga jàkkaarloo. Loo jàkkaarloo mënoo ko fuglu. Maarifa nag mooy li ngay xam. Loolu ku xam Yàlla dëgg-dëgg rek moo ko mën. Kon yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, faw nga àgg ci yooyu maratib ci islam pour nga mën a dégg li ñuy wax ci xàqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu dul loolu rek mënoo ko dégg sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax benn bis mu toog ak Seydina Omar, mu ne ko: "Yaa Omar, atadri man ana?" Omar, est-ce que xam nga maay kan? Atadri man ana yaa Omar, laa faxra. Mu ne: Omar, est-ce que xam nga man maay kan? Du tiitaru wu ma de. Loolu la wax, laa faxra, tiitaru wu ma. Est-ce que xam nga maay kan? Mu ne ko: man maay ki nga xam ne ci man lañ bindee arash, ci sama leer. Ci sama leer lañ bindee kursi. Ci sama leer lañ bindee lawxil mahfuz. Ci sama leer lañ bindee qalamul qudrati. Ci sama leer. Atadri man ana, est-ce que xam nga maay kan? Daf doon wax rek lu Omar mën a tolloot, waaye yonent bi mu ngi ci ginnaaw loolu. Moo tax Baay ne: fa mulkul ali min hakada malakutu. Mu ne nguur ak ku kawe ki mooy Yàlla. Mulku suñ ko waxee mooy naasut. Alamu naasut mooy pays mulku. Foofu la mboolem tajalliyaati feeñee. Loolu mooy alamul mulki. Alamu malakut mooy fi Yàlla bindee yëf yi. Malakut nag ñaar la: malakutu samawaati ak malakutu ardi. Wa nuriya Ibrahima malakutu samawaati wal ardi. Malakutu ard nag, foofu la Yàlla bindee la muy bind, denc ko fa. Malakutu samawaat nag, Yàlla rek moo fa nekk ak mbindeefam yi. Foofu la toogoon ci ngàngunaayam, mu ne mbindeef yi: alastu bi rabbikum, xanaa du maay seen borom? Muy wone rububiyatoom subhanahu wa taala. Waaye ci malakutu ard nag, foofu la defee tajalli roxo yi, mu bind leen fa.
Baay mu ne mulk boobu ngeen di gis mooy feeñuwaay yi nii, mu ne yonent bi la. Mu ne malakut bi sax la Yàlla denc ca malakut bind ko te ñëwagut sax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kii yonentam fàdduwut ko. Kii wuute na ak ñi wax ne yonent bi dee na, léegi nañ daaneel xabru bi benn yoon, ñëpp yëpp ñëpp yem ci. Ñooñu réere nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay mu ne li daaka sara, nekk bi mu nekk borom mulku moom yonent bi, mu nekk borom malakut sallallahu alayhi wa sallam. Baay mu ne li daaka, ngir loolu, sara moo tax ñu rañaane ko. Mu jóge ko fan? Ci alamul mulki, mooy fii ci pay mbindee fii. Kaaba gaa ngi nii, néegu Ummu Haani mu ngi nii, fi la tëddoon. Jibril ñëw ci buntu néeg bi, rip rip rip, mu gis Jibril yore melo boo xam ne musut koo yor bi mu ñëw ci moom. Yonent bi génn laaj ko, mu ne ko: "Yow sama mbokk Jibril, lan la, lu xew?" Loolu lu muy jàngale, xarit soo nekkee ak moom bés bu set nga xamee ko benn kanam, moom daal day kaf ak yow, di ree ak yow. Bis nag nga xëy dajeek moom mu fas kanam gi, ñëw ak sa kanam, kanam gu ñàng. Balaa dara di xew, laaj ko: "Sama waay, lu xew, lan la?" Parce que yonentu ni mu tàmmee woon Jibril, bi ko Jibril di jël si du noonu la mel. Jibril dafa ñëw ci beneen anam. Mu ne ko: "Yaa axi Jibril, lan la, lu xew?" Mu ne ko: "Sa borom moo wax ne naa la jël si." Sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu boobu mu ngi néeg Ummu Haani. Ummu Haani rakku la woon ci Seydi Ali, Ali ibn Abi Talib. Mu génn foofu dem yéeg Alburaax, ñoom ñaar. Alburaax yëngatu moom itam, mu rëppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: "Waaw, kii lu muy def nii?" Jibril laaj ko: "Looy def nii?" Alburaax ne Jibril: "Dama yëglu, dama bëgg nga wax Muhammad ne ko na ma garanti sama maqaama bii buñ ma ci folli." Moo tax ku la gën a jege Yàlla gën laa ragal Yàlla. Nit buñ la wax mukk ko jege Yàlla nga ba ngay tiitaru. Yàlla ni muy falee lay follee, te yoonam nekku ci, parce que machi atoom lay doxee. Yudillu man yashaa'u wa yahdi man yashaa. Ku ma neex laay jubal, ku ma neex laay dëngal. Moo tax ku la gën a jege Yàlla mu la gën a ragal Yàlla. Alburaax ne ko: "Damaa bëgg mu garanti ma sama maqaama bi, bu ma ci deñ, buñ ma ci wàccee." Yonent bi ne ko: "Garanti naa la ko." Sallallahu alayhi wa sallam. Moom itam am na fulla, ñu war ko. Bañ ko waree ñuy dem, ñu ngi ci li zaaka sara. Gis nga bàyyi bayit bu nekk xissa la. Benn bayit bi rek mën nañ ci waxtaanee ba fajar xar. Après ci la yonent bi war, Jibril war, ñu commencé dem. Biñ demee ba ci yoon bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gis ay jumu safara ju ko romb gauche ak droite, waaye waxu dara. Jibril ne ko: "Ndax xam nga ñii ñan la?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ñii ay jinne lañ, yow la ñuy jéem a gaaral ci yoon bi ngir nga bañ a àgg. Ndax ma jàngal la loo xam ne soo ko jàngee dootoo leen gisati?" Yonent bi ne ko: "Waaw." Jibril am lu mu ko jàngal. Bi ko Jibril jàngalee loolu rek, mu jàng ko rek, gisatut leen. Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag suufi bi lay jàngale. Suufi, waxtu woo jógee di dem ci Yàlla, lu nekk dina taxaw sa kanam pour gaaral la. Ñan ñooy jinne yi? Sa baay sax mun na nekk jinne bi, parce que dalay wax ne tegal kurus bi fii, doo fi demee, doo fi wirdee sama kër, doo fi tarbiya wala nga génn sama kër. Kër gi maa ko moom, ceeb bi, dund bi sama dund la, maay joxe dépense, maay nangam ak nangam, lu ne ñu wax la ko. Sa mag jàpp la, dóor ba ngay bëgg a dee. Jalaal yooyu ngay dajeel mooy jumu safara yi. Ñan ñoo ko yor? Jinne yi ñoo ko yor.
Fexeel nag ba nga jàng li la Jibril jàngaloon, te mooy lan? Salaatul Faatihi lima ughliq. Feeg yaa ngi zikkar salaatul faatihi, lu mu yàgg-yàgg, da nga dem ba gisatoo leen, ñoom ñëpp dañuy dem, dañuy disparaître. Mu mel ni ñoom la woon. Xam nga, nit dina jëm ci Yàlla, baayam ñëw ne ko doo fi demee ci Yàlla, wala nga génn kër gi. Da nga yaakaar ne sa baay daf laa bañ, mu jaral ko nag génn la kër gi. Déedéet, Yàlla moo waxoon loolu: "Hasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun." Xanaa da ngeen di yaakaar ne da ngeen wax ne gëm ngeen ma, ma bàyyi leen noonu ba du ma leen fitnaal, seen ngëm gi dëgg la wala du dëgg? Moo tax fitna yi di bëri ci suuf yi. Xamal ne du yaay, xamal ne du baay, xamal ne du mag, waaye Yàlla la. Yàlla moo def tajalli ci ñoom, di seet, di la tester yow. Loolu mooy li dal yonantu. Mu dem ba yàgg, mu dégg benn jongama bu rafet di ko woo, waaye gestuwut. Jibril na ko: "Ay, boo gestu woon." Mu ne ko: "Jàngal la ma la jàngaloon, dootoo ko gisati." Mu jàngaat loolu itam, ndaw si disparaître. Sufiyanke yi léebaat foofu. Ñu ne jongama boobu, soo ko xamul, mooy àddina. Sooy jëm ci Yàlla, àddina daf lay gaaral. Surtout su fekkoon ne yaa ngi am dara, yaa ngi mos dara, yaa ngi am ay xëy am 10 000 francs wala 10 000, nga xëy rek yëf yëpp ak arrêté, buntu yëpp tëj, nga commencé ne man benn li ci li ma nekk mbaa jàmm la yee, man wird bii ñu ma jox nii, nanga ma nanga, nga commencé jàmbat wird bi. Jongoma baa ngi lay woo, dellu si waatal, te mooy àddina. Boo bàyyee wird bi rek ngir 10 dërëm ya nga daan am, delluwaat ci àddina bi rek, yow yàqu nga. Takk nga ndaw soo xam ne ba ba ngay dee doo ko suul, moom moo lay suul, te lépp loo am mu ngacc ko ci yow. Te mooy àddina. Àddina mooy njéeme ba. Njéeme la tudd, sant ba. Jéem rek la, da ngay jéem rek, di jéem, di jéem, di jéem rek. Néew suñ ko indee ci buntu jàkka, nga yee ko, ne ko lan nga amoon ci ay projet, su la limalee projet yi mu am, kenn xamul ni mu toll. Waaye ana projet réalisé wul yëpp. Li mu waroon a réaliser ngir mu mën ci réussir mooy diggante moom ak boromam. Projet boobu su ko réussir rek, buñ ko tëralee buntu jàkka ji rek, jeex na. Waaye su sànnee boobu projet mu jëm ci àddina bii nga xam ne mënu koo jeexal, àddina bi moom moo lay jeexal. Ñu indi la ci buntu jàkka ji, ñu ne la maa rabbuka. Ku ñuy wax maa rabbuka, da ngaa liggéeyut projet sa diggante ak Yàlla. Lu leer laa la wax, yonentoo ko wax ak Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane wax ne sama taalib bi dëgg, buñ ko suulee ci bàmmeel, malaaka du ko laaj. Yonentu moom a garanti loolu. Kon yow, malaaka bi su la laajee, da ngaa réaliser wut projet bi. Moo tax ñu ne la maa rabbuka. Te yonentu waxaat na loolu itam ci hadis Abu Hurayra, mu ne képp koo xam nit ku baax nga, nit ku texe nga, suñ la suulee ci biir bàmmeel, malaaka yi suñ lay laaj, man maa ñëw teew ma tontu la. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ bàyyi xel ci àddina boobu, mënuñ ko jeexal. Yonentu romb àddina bi di dem. Mu dem ba ñëw ci Baytu Laxmi. Ñu ne ko fii, Jibril ne ko fii mooy Baytu Laxmi, wàccal fii nga ziyaara. Mu ne ko lu xew fii? Mu ne ko fii la yonent Yàlla Isa gane si àddina. Loolu mooy sabab ngay dem ci barab ba yàgg nga jaar barabu wali Yàlla, nga ne fii kat wali Yàlla moo fi ne, xaaral ma wàcc fii ziyaara ko. Maa ngi dem Kaolack, Cheikh Papa Diallo ngi Caajaay, xaaral ma wàcc Cheikh Papa ma ziyaara ko. Wala mënuma kii Cheikh Papa, ma woo ko téléphone: "Ah, maa ngi lay ziyaara sëriñ bi, maa ngi lay ndokkeel, maa ngi jëm Kaolack." Ziyaare nga. Loolu yaa ngi ko amee ci sunna yonent bi ba muy rañaani, jóge ko Baytilal Haram di dem Baytil Maqdis. Noonu la demee ba ni mu egsee Tuuri Sina, mu ne ko wàccal fii ziyaara, fii la Moussa daje woon ak boromam. Yonent wàcc sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu egsee Baytil Maqdis, mu julli ñaari rakka. Ñaari rakka yi nag, boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Ñii ne ci baatin la ko jullee, ñii ne ci zahir la ko jullee, te booba julli wàccagut. Waaye bu leen fàtte mukk Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay waajuram ci diine xanafi lañ nekkoon, mooy diine yonent Yàlla Ibrahim. Ñu bari ñu ngi wax ne ay xéeféer lañ, duñu xéeféer, duñu xéeféer, parce que yonent du jaar ci xéeféer mukk. Yonent ci jullit rek lay jaar. Te li la koy xamal mooy Abdullahi. Abdullahi bi ko jigéen ji ñëwee ne ko: "Kaa may jox la 100 gëléem ngir ma ànd ak yow, ma sëy ak yow." Lu mu wax? "Amal xaraamu fal mawtu duunun." Def lu xaraam dee moom ko gënal. Bàyyi mu ne xalaal ak xaraam ci diine rek la am, amut ci kéefér. Kon Abdullahi su fekkoon ne xéeféer la, du wax amal xaraamu, parce que kéeféer amul xaraam. Mu ne kon Abdullahi ci diine la nekkoon. Diine boobu nag mooy diine yonent Yàlla Ibrahim, amoon na julli. Kon ñoom julli boobu lañ doon julli ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la leen fekk, te boobu amagut julli. Lu mën a xew, jiite na julli ca Baytul Maqdis. Bi mu jullee ba sëlmal, ñu tegal ko ñaari këll. Am na ñu wax ne ñetti këll: këllu meew, këllu ndox, këllu sàngara. Waaye lu mën a xew, naanut ndox mi, naanut sàngara si, meew mi la naan. Bim naanee meew mi desal, Jibril ne ko: "Am nga muwaafaqa." Mu ne ko: "Boo naanoon meew bi yëpp, mboolem ñu la topp kenn dootul murtad." Mu ne ko: "Waaye desal bi nga desal meew bi, di nga gis ku dugg ci diine lislaam ba yàgg mu murtad. Loolu mënoo ci dara." Loolu moo tax yow cheikh murabbi bi, su fekkee ne yaa ngi tarbiya ay nit, nga tarbiya ay nit ba yàgg am ñu la ba wan la ginnaaw dem wuti leneen, bul sonn. Da ngaa naanoon ci meew mi nga desal. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, am nañu dugg ci diine lislaam ba noppi weddiwaat ko. Ana Saalabata ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Kon lu jar a bàyyi xel la. Ngi nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci rañaanam bi mu demee ba Baytul Maqdis, mu jiite yonent yi foofu. Ginnaaw ba mu jullee julleem boobu ba sëlmal, ci la naanee meew mi. Jibril ne ko: "Am nga muwaafaqa." Mu ne ko: "Lan mooy muwaafaqa?" Mu ne ko: "Mooy dëppoo nga ak li nga xam ne mooy sa xaal." Mu ne ko: "Su fekkoon ne sàngara si nga naan," mu ne, "kon sa mboolem topp dinañ nekk ay yahud ak ay nasara. Waaye comme naan nga meew mi, loolu moom mooy sa muwaafaqa de." Sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu foofu la continuer, foofu lañ yeew Alburaax. Kon Alburaax, maqaamam bi mu waxoon ne nañ ko ko garantil, garantil nañ ko ko ba mu agsi Baytul Maqdis. Foofu lañ ko yeew moom Alburaax. Léegi li des nag, yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ak Jibril. Moo tax Baay ne: "Lidaaka sara wal farshu mawtiun alayhi wa min haybatin qad insanna anhu xirritu." Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rañaan boobu mu rañaan, mu ne laltaay bañ ko lalaloon, moom mooy dëgguwaayu dàllam yi de, mooy talon dàllam yi lañ ko lalaloon, mu war ci aw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy talon dàllam yi de, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye wegeel gi nga xamante ne Yàlla weg na ko ko, ak mbëggeel gi nga xamante ne Yàlla bëgg na ko ko, mu ngi ko jëmee ci pays yoo xamante ne pays yu tumuranke la ci moom, donte nag fa la jóge ko woon, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla boole ko koo xam ne xaritam la de, koo xam ne soppeem la, te mooy Jibril alayhi salaam. Jibril moomu moo àndoon ak moom doon ko woon yoon wi. Ginnaaw bañ jóge ko Baytul Maqdis, ñu dem asamaan bu njëkk, comme ni ngeen ko xamee, mu fekk fa Adama alayhi salaam. Mu dem asamaanu ñaareel, mu fekk fa Isa ak Yahya. Mu dem asamaanu ñetteel, mu fekk fa Yusuf. Mu def asamaanu ñeenteel, mu fekk fa Idris. Mu dem asamaanu juróomeel, mu fekk fa Harun. Mu dem asamaanu juróom-benneel, mu fekk fa Musa. Mu dem asamaanu juróom-ñaareel, mu fekk fa Ibrahima alayhi salaam.
Kon ñin ñi nga xam ne ñu ngi wax ne Yàlla mu nga ci asamaan yi, dëgg-dëgg war nañoo seetaat wax jooju de. Su fekkee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royukaay te moo ñu war a tegtal Yàlla, te moom bi mu demee ba ci asamaan yi, ba mu jeexalee asamaan yi, yonentu yi rek la fa fekk, fekkut fa Yàlla. Kon yow mi wax ne Yàlla mu ngi ci juróom-ñaari asamaan, war ngaa bàyyi xel yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu moom bi mu rombee juróom-ñaari asamaan yi, dafa continuer, dem na ba Arash, dem na ba kursi yi sallallahu alayhi wa sallam, mu dem ba Sidratul Muntaha. Jibril ne ko: man fii mënuma fi jàll, am na pays ci kanam, pays bu ma fa jege rek dinañ lakk ñuy conkoor, ñun malaaka yi duñ fa agsi de, ñemewuñu àgg ci yooyu pays de. Loolu nag jar na jàngat. Daan naa faral di wax mbokki taalibe yi, kiraaman kaatibiina, aarifina billahi bokkuñ ci de. Lu tax aarifina billahi bokkuñ ci kiraaman kaatibiina? Ak lan mooy kiraaman kaatibiina? Kiraaman kaatibiina mooy malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci sa mbagg, ñaari mbagg yi de. Boo defee lu baax, kii bind, ki nekk ci ndeyjoor. Boo defee lu bon, ki nekk ci càmmoñ bind de. Ñooñu feek yaa ngi def rek, ñoom ñu ngi bind. Waaw, loo xam ne ci ki nga xam ne moom mu ngi nekk ak Yàlla. Yàlla wax na ne: "Inni maakum ayna ma kuntum, wallahu bima taamaluuna basirun." Man maa ngi nekk ak yow foo mën a nekk, lépp loo def rek maa ngi koy gis, subhanahu wa taala. Su fekkee ne Yàllaa ngi nekk ak yow, te malaaka yi wax nañ ne ñoom ñemewuñ fi Yàlla nekk, pays yooyu ñemewuñ ko ndax da leen di lakk. Kon dëgg-dëgg kiraaman kaatibiina jar naa jàngaat ci ñan la nekk. Dëgg-dëgg du ci aarifuna billahi, ñoom moom ànduñu ak kiraaman kaatibiina de. Loolu moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu dem ba Sidratul Muntaha, Jibril yem fa, mu ne ko: "Jibril, ni ngay def sa mbokk mi, pays ci kanam, pays tumuranke la, fii nga may bàyyi?" Mu ne ko: "Pays ci kanam ñun xamuñ fa dara, te buñ fa jegee rek dinañ lakk." Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam continuer nag di xuus. Moo tax Baay ne: "Wa saara yashuqqul hujuba duna muzahimin wala xaadimun illa tasanna lahu liitu", sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonentu mujj nag muy xotti rek kiiraay yi, muy xotti kiiraay di dem rek. Mu ne te booba àndut ak kenn, kenn gungewut ko sallallahu alayhi wa sallam, amu kenn koo xam ne moom la àndal ci tukki mi de. Kon tukki mi ñetti étape la. Benn étape bi Baytullahil Haram la commencé ba Baytul Maqdis, mooy étape bu njëkk bi. Foofu Alburaax moo leen yóbbu. Étape bu ñaareel bi Baytul Maqdis la commencé ba Sidratul Muntaha, foofu Jibril moo ko yóbbu. Waaye étape bu ñetteel bi nag, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom kese moo dem, àndul ak kenn de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee, mu nekk ci yoon wi, Baay mu ne axa kay, am na baat yoo xamante ne dégg na ko ci kanam, ginnaaw bi nga xamee ne amul kenn ku ko gunge. Waaye Baay su agsi waan ci taarix boobu, dafay wax ne nee nañ Abubakrin moo nekk ci kanam, woo ko mu ñëw. Baay ne mu ngi leen di neex, ndax foofu bañ fa àggee, yonentu leen fa àggale. Yonentu mu fa àggul woon, kon ñoom nan lañ ko fay jiitoo? Manta nekk de. Kon mu ngeen di deex. Kon bu ñu waxee maqaama Abubakrin moo ko woo, maqaama bi leen ci jublu mooy maqaama siddiqiyatu. Maqaama siddiqiyatu nag, waxtu wu ko nit làmboo rek, foo bëgg a dem di nga fa àgg, foo bëgg a dugg rek di nga fa dugg de, dara mënul laa dellu ci ginnaaw. Te loolu mooy li animé yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Mu dem di dem di dem ba ni mu agsee ci buntu néegu Yàlla subhanahu wa taala. Foofu nag borom xam-xam yi wuute fa, ñii ñu ne gis na boromam, ñii ñu ne gisut boromam. Ki wax ne gis na boromam mooy Abbas. Abbas moom bi yonent bi ñibbisee laaj na ko, Abbas baay yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: "Ndax gis nga sa boroom?" Yonent bi ne ko: "Waaw, gis naa sama boroom, gis naa ko ak jëmmam, maa ngi ko fekk ci melo waxambaane subhanahu wa taala." Ibnu Arabil Hatimi mu ne nañ ci boole tengaade la soloon moom Yàlla. Loolu Ibnu Arab moo ko wax. Ibnu Arab nag daanaka boo demee ci sunnit yi, ñoom daanaka xéeféer bu mag lañ ko jàppee, ndax waxam yu rëy yi nga xam ne da koy wax waxtu nekk rek. Bi mu wàccee, mu ñëw ci Aysatu. Aysatu ne ko: "Ndax gis nga sa boroom bi nga demee dajee ji ak moom?" Mu ne ko: "Déedéet, gisuma ko." Baay mu ne lu tax yonent bi ne ko gisuma ko? Booba Aysatu xale la, daanaka ay atam bëriwut. Su ko yonent bi waxee gis naa Yàlla te loolu mënul ko indil dara, mun na koo weddi, te su boobaa weddi na yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonentu ne ko: "Gisuma, gisuma sama borom de." Loolu nag ñii wax ne yoon Yàlla kenn du ko gis, ñu ngi koy sukkandikoo ci hadisu Aysatu boobu. Waaye buñ delloo ci Abbas, Abbas moom wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam. Bi ñëwee ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, mu ne ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam ci jëmmu, mu ne ak melo de, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag jar naa bàyyi xel. Lan mooy melo Yàlla? Te Yàlla waxoon nañ ci Alquran, laysa ka misli shay'un, waaye mu teg ci ne wa huwa samiun alim wala samiun basir, damay dégg di gis de. Loolu jar naa bàyyi xel. Moo tax yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, léegi nag bi mu ñëwee ba ci bunt bi, mu commencé nag danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Foofu nag la dajeeg boromam. Baay mu ne danaa fatadalla duuna kayfin fa innahu taqaasara an haadayni kal jabaruutu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne danaa, yonentu ngi jege Yàlla, fatadalla, comme Yàlla moom itam moo nekk ci kaw, moom itam mu ngi yoru dajeeg moom de. Mu mel ni ñoom ñaar dafa am kii jóge fële, kee jóge fële, ñoom ñaar ñuy daje. Baay mu ne déedéet, am na feneen fu mu waxee ne danaa fatadalla laysa qurbal makaani fa faham maqaali. Mu ne Yàllaa ngi jege yonentu, yonentu ngi jege Yàlla. Baay mu ne du jege espace de, comprendre sama wax nag. Moo tax danaa fatadalla, yonentu ngi jege Yàlla, Yàllaa ngi jege yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Baay mu ne duuna kayfin, loolu amul naka la de, kenn mënul laa expliquer naka la jege boobu nuñ doon jege wante de. Mu ne jege wante boobu fa innahu, naka jege wante boobu noonu taqaasara, dinañ ci gàttañlu an haadayni ka ci ñaar yooyu noonu, al jabaruutu mooy jabaruut de. Jabaruut suñ ko waxee, waaw, ñu ngi ci namm nag pays malaaka yi. Boo dégloo jabaruut, yaa ngi ci déggee jabru, waaye yaa ngi ci déggee itam Jibrilu. Yaa ngi dégg Jibrilu nag, ñoom ci pays jabaruut lañ nekk. Loolu nag Tijaani yi war nañ ci bàyyi xel ñoom itam, ndax nee nañ jabaruut pays Cheikh Tijaani la radiyallahu anhu, te pays Cheikh Tijaani fa la malaaka yi nekk, Jibril foofu la nekk. Moo tax bàyyi ne pays jabaruut moom gàttañlu na ci àgg ni yonentu di jegee ak Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo tax Jibril yem ca Sidratul Muntaha. Moo tax mu ne taqaasara an haadayni kal jabaruutu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal lim doon jàngale moom Baay, mu ne soo bëggee xam mbir mi lan la daal, mu ne fa sirrun, mbóot la. Mu ne sara, mbóot moo xamante ne dafa rañaani, li sirri, ñeel mbóot, waaye bi sirri ci mbóot. Mbóot moomu, guddi lay jàngale. Fa sirrun, mbóot mooy mbóot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sara rañaani na, li sirri ñeel mbóot, ñeel mbóot googu noonu mooy pey Yàlla bi subhanahu wa taala. Dégg nga, bi sirri, waaye ci guddi lañ ko rañaane moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam, wax daw moom kese, dégg nga, diggante moom ak boromam de. Baay mu ne fa ma samma, déet foofa illal xaqu, dara nekku fa lu du dëgg, wa sirru laahuutu ak mbootu laahut. Kon da nga gis ne li Mawlaay Ceerno Asan Dem radiyallahu anhu doon wax, mu ne waxtu woo xamante ne jógee nga naasuut, mu ne nga bëgg a dellu ci pey Yàlla bi, mu ne da ngay mabbu, mu ne këru naasuut yi nga sànni ko ci pey malakut. Mu ne boo jëlee pey naasuut yi wala këru naasuut yi nga sànni ko ci pey malakut, mu ne nga jëlaat pey malakut, moom itam nga mabbu ay bâtiment nga sànni ko ci pey jabaruut. Mu ne nga jëlaat jabaruut itam nga mabbaat ay bâtiment nga sànni ko ci pey laahut. Mu ne soo ko sànnee ci pey laahut, su ko defee nag nga jëlaat laahut, laahut boobu nag ngay jël sànni ko ci biir haahut. Faaw foofu nag la Ceerno radiyallahu anhu doon wax ne hudimat diyaaru. Mu ne foofu nag la ñuy màbbee mboolem kër yi. Waaw, mu àgg nag ci xadara boo xam ne foofu lañ tuddee zaatu saziju, foofu lañ tuddee xadaratu amma, foofu lañ tuddee xadaratul qudsi, foofu lañ tuddee xadaratu tamsi. Bëri na noo xam ne noonu la ko suufiyanke yi léebee ci boobu xadara de. Kenn ku nekk rek ak na nga déggee xadara bi, ak na nga ko léebee, ak na nga ko gisee. Loolu moo tax nga indil ko tur de, waaye loolu yépp benn tur rek la, mooy pey Yàlla bi subhanahu wa taala. Pey Yàlla bi nag lan moo fa dellu woon? Sirru moo fa dellu woon. Ban sirru? Sirru laahut. Sirru laahut yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag mooy ruuxul wujudi. Ruuxul wujudi boobu mboolem mbindee fi ñu nga fa woon. Dégg nga, hatta Iblis mi ñuy wax ne sax seytaane la, mu ngi woon foofu de. Ndax moom bu duutoon yonentu sallallahu alayhi wa sallam, kon kenn du ko bind de. Kon moom itam mu ngi woon foofu. Waaye nag loolu làmmiñu teggin du ko wax mukk. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba mu wax ne ana minallaahi, man maa jóge koo ci Yàlla, ba noppi wal mu'minuuna la indi, nanguwul tudd kaafiruna yi de. Ndax inna wax na ne innamal mushrikuuna najasun, ndax xéeféer yi ñoom ay sobe lañ, te yonentu du ànd ak sobe. Bàyyi mu ne xéeféer yi sax ñoom ñu ngi àndoon ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Te li lay xamal ne yonentu mbooloo la àndoon, mooy ba mu ñëwee buntu néegu Yàlla, atahiyaatu lillah, Zakkiyaatu lillah, atayibatu salawaati lillah. Yàlla daal di ubbi buntam nag. Assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Dégg nga, xoolal li yonentu tontu. Yonentu dafa tontu ci nuunu jamiya. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Assalaamu alayna, yàlla na jàmm nekk ci ñun. Yonentu daf ko conjugué au pluriel. Lan moo tax au pluriel? Parce que mboolem mbindeef yi ñu ngi àndoon ak moom sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag nga nekkee xalifa Yàlla boo xam ne mboolem mbindeef yi ñu ngi ci sa biir, mboolem mbindeef yi yaa ngi leen téye, mboolem mbindeef yi ñu ngi ànd ak yow de, sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Baay gàddu woon ba mu agsee ci buntu néegu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, mu naan ko: "Wa aleykum min kulli xalqin salaamun difa xalqi ilahi tuula layaali", sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay ne: fa ma samma, déet foofa, illal xaqu, lu du dëgg, wa sirru laahut, ak sirru laahut. Sirru laahut rek moom moo fa nekk, sallallahu alayhi wa sallam. Sirru laahut nag moom la Baay doon wax ne su ngeen ko doon peser, daanaka matut 1 gramme. Foofu la jëlee safara delloo ko safara, mu jël ndox delloo ko ndox, mu jël suuf delloo ko suuf, mu jël ngelaw delloo ko ngelaw. Loolu mooy nuurul akwaanil mutakawwinatil aadami, mooy leer yi nga xam ne moom moo formé doomu aadama. Ci la Yàlla bindee mbooleem lim bind. Loolu mooy quatre, ñeenti éléments yi nga xam ne moom moo sos àdduna bi de. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo. Ba mu ko dellooyee, li desoon ci moom daanaka matut 1 gramme. Loolu nag moom mooy li delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne: fa ma samma illa al haqu wa sirru laahutu, fa yaa laka min mar'a hunaka wa masma'in hawaahu habibullahi wa rusulu mahutu, sallallahu alayhi wa sallam. Baay mu ne foofa amul kenn koo xam ne di nga fa gis. Mu ne foofa amul kenn koo xam ne di nga fa dégg de. Moo tax bañ laajee Cheikh Tidiane, ñu ne ko pey Yàlla bi moom nu mel? Cheikh Tidiane mu ne: wala fawqahu fawqun, wala tahtahu tahtun, wala samma wala haza, wala ayna wala kayfa, walam yakun kainun, radiyallahu anhu. Loolu la Cheikh Tidiane wax. Mu ne kowam amut kaw, suufam amut suuf, amut kanam, amut ginnaaw, amut ndeyjoor, amut càmmoñ, amut naka la, amut fan la, wala ismun wala rasmun, amut tur, amut itam mbind, amut dara, amut fa. Dégg nga, ci pey Yàlla boobu noonu. Moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam delloo foofu, mu ne foofu nag amut gis de. Ana kan moo fa gis? Kenn gisatut. Dégg nga, parce que li nga xam ne moo nekkoon ci gis wala ci bët, Yàlla mi ko moom jël na ko. Li nekkoon ci nopp di dégg, Yàlla mi ko moom jël na ko. Mboolem li nekkoon ci mboolem jëmm ji rek, Yàlla moo ko moom, jël na ko de. Foofu la yonentu sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne: zanantu anna kulla man fi samawati wal ardi qad maatu. Yaakaaroon naa lépp lu nekk ci asamaan ak suuf dee na, dara dundatul, sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag Baay radiyallahu mu ne: fa ayna tuwa min za, wa ayna kalimuhu, wa ayna alladi naaja wa masjidul huutu, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: fa ayna tuwa, ana tuuri Sina foofu, tuuri Sina bi nga xamante ne Yàlla defoon na tajalli ci moom. Ak kan, dégg nga, kan la fa dajeloon? Mooy Muusa. Moo tax Baay ne: wa ayna kalimuhu, ana ki doon wax ak Yàlla ca tuuri Sina? Kooku itam nekkatul foofu de. Kooku ñu ngi ko bàyyi ci juróomeelu ak juróom-benneelu asamaan, fa lañ ko ba. Mu ne: wa ayna allazi naaja, ana ki nga xamante ne musal nañ ko, wa masjiduhul huutu, te jàkkaam ji nekkoon jën ba. Kooku mooy yonent Yàlla Yunus alayhi salaam. Moom jàkkaam ji moo nekkoon jën ba. Foofu la doon wax ne: laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimin. Dégg nga, fa nabaznaahu fil araa'i alayhi salaam. Baay mu ne ana ñooñu? Kenn ci ñoom àggut foofu noonu de, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne alayhi salaatullahi, yàlla na xéewal nekk ci moom, yàlla na jàmm nekk ci moom, moom yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam. Summa salaamu, Yàlla sëlmal ci moom itam julli boo xam ne yazhalul arzaqu wal ayshu wal quutu, julli boo xam ne dina yombal dund bi, julli boo xam ne itam dina yombal lekk gi de. Nga jàngee ci bayit bii ne képp koo xam ne yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li la Baay jàngal mooy dund dina la yomb, li la Baay jàngal mooy lépp loo xamante ne aysu la itam dina la yomb de, sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne képp kuy julli ci moom, mu ne yow di nga barkeel, te lépp loo jur itam dina barkeel de. Loolu yëpp yonentu Mu ngi ko amee ci Yàlla. Yàlla moomu subhaanahu wa taala. Yonent bi mu ne, ci la dugg ci néegam bi. Ba mu duggee foofu, Yàlla yëkkati loxoom bu tedd boobu, teg ko ci mbaggam. Mu ne mu yëg seddaayu loxo Yàlla bi ci yaramam, ba yaram bi yëpp dee, amatut lenn loo xam ne mu ngi koy yëg. Ci la waxee ne yaakaar naa asamaan ak suuf lépp dee na, dara dundatut. Mu ne Yàlla jox ma ñetti xam-xam. Benn xam-xam bi mu ne mooy xam-xamu shariatu, ñëpp ñoo ko bokk. Dégg nga, mboolem ku julli rek war nga koo jàng, war nga ci xam dara, naka ngay jullee, naka ngay wooree, naka ngay génne azaka, naka ngay ajee Màkka, ak yeneen yu mel ni ñoom. Dégg nga, ak xam-xamu muamala, loolu yëpp mu ngi ci biir sharia islamiya. Dégg nga, boo ko jàngee rek, dégg nga, Yàlla xamal la ko de. Ginnaaw xam-xamu sharia boobu, Yàlla jox ko xam-xamu haqiqa. Xam-xamu haqiqa boobu, sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kenn rek laa ko jox, mooy Ali ibn Abi Talib. Seydina Ali ibn Abi Talib moom itam daf ko laaj yonantu, dafa ñëw ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, man daal bëgg naa nga wax ma loo xam ne su ma ko zikkaree dinaa gën a jege Yàlla. Yonantu sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Aghmid aynaka wa qul laa ilaha illallah." Gëmmal sa bët yi te nga wax laa ilaha illallah. Seydina Ali ne ko: man loo xam ne xaasatan la pour man, waaye laa ilaha illallah boobu ñëpp xam nañ ko, man dama laa wax loo xam ne dama koy jagleel ngir man rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow kay gëmmal sa bët yi rek te nga wax laa ilaha illallah. Foofu la maye wird di jógee de. Foofu la suñ sëriñ Mawlaa Cheikh Hasan Dem doon wax ne, mu ne suufi loolu moo waral suy tudd Yàlla, su demee ba gëmmu bëtam yi, mu ngi jàngale, dégg nga, Seydina Ali ibn Abi Talib, ndax loolu la ko yonent waxoon: "Aghmid aynaka wa qul laa ilaha illallah." Gëmmal sa bët yi te nga wax laa ilaha illallah. Kon ñi weddi may wird, xanaa jànguñ xissa boobu, taarix boobu, diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak imaam Ali. Foofu nag la imaam Ali xippee bët yi, mu ne: "Raaytu rabbi bi ayni qalbi wa qultu la shakka anta anta." Gis naa sama borom ci sama bëtu xol yi, ma ne ko amul sikk ne yow la, yow la. Kon soo waxee ne Yàlla kenn du ko gis, xanaa déggoo Seydina Ali ibn Abi Talib. Loolu lu jar a bàyyi xel la de. Te yonentu waxoon na ne: "Ashaabi kan nujumi, fa ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum." Sama sahaaba yi ñu ngi mel ni biddiw yi, képp ku ngeen ci topp rek di ngeen jub de, sallallahu alayhi wa sallam. Haa, ginnaaw loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daa di wàcc. Ci gàttalu xisa bi, bi mu wàccee, mu commencé nettali ko mbokkam yi. Mbokkam yi ne ko nag: yow daan nga wax ñuy sikki sàkka, waaye nar bi gën a rëy ci nar yi tey moom nga ñu indil. Nee nga dem nga ba Baytil Maqdis. Dégg nga, Baytil Maqdis bi nga xam ne ñun dañuy war ay gëlëm di ci dem ci diggante bi ay weer ngir ñu mën a àgg Baytil Maqdis. Yow benn guddi nga ne yow Muhammad dem nga ba Baytil Maqdis. Muhammad yaa mën a nar, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne nañ wooy Ababacar, moom da daan dëggalal Muhammad, waaye tey moom xaw ma naka lay dëggalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka lay dëggalee Muhammad. Ñu ñëw wax ko Abubakrin, ne ko sa waa ji li mu wax tey xaw ma noo koy dëggalee. Mu ne leen lu mu wax? Ñu ne ko moom Muhammad wax na ne dem na Baytil Maqdis ci guddi gi, mu ñëwaat ci guddi gi. Loolu noo ko mën a dëggalee? Abubakrin ne leen: yéen da ngeen dof, man maa ngi koy dëggalal ci xibaar yi jógee ko ci asamaan. Kon fii nga xam ne Baytil Maqdis bi nga xam ne yéen sax da ngeen fay dem, dégg nga, su ma waxee moom dem na fa, kon dama koy dëggal rek, moom dem na fa, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moo may Ababakrin siddiqiyatu. Foofu la suufiyanke di wax ne: wa man xaalafa cheikhahu laa yashummu raihatu sidqi. Képp kuy wuute ak sa sëriñ, yow maqaama siddiqiyatu doo ko xeeñtu mukk. Yal na Yàlla xamal ñu siddiqiyatu. Ginnaaw nubuwatu, siddiqiyatu moo ci topp ci maqaama yi. Waaye kuy werante ak sa sëriñ, nga weddi sa sëriñ ci zahir wala nga weddi ko ci baatin. Weddi ko ci baatin mooy sëriñ bi wax, sa xol bi weddi ko. Yow maqaama siddiqiyatu doo ci yéeg. Nga weddi ko ci zahir nag taxul ñuy wax, sallallahu alayhi wa sallam. Kon ginnaaw bi loolu amee, yonentu sallallahu alayhi wa sallam li mooy rañaanam bi. Bàyyi na alayhi salaatullahi summa salaamuhu fa tushriqu min anwaarihi alxurri naasuutu. Mu ne yàlla na Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salmal ci moom julli boo xamante ne dina fenkal ci ay leeram ay sang ci doomu aadama yi ci naasu de. Alayhi ma alil kirami wa sahbihi salaatan min arrahmani wa rahmatu.
Yal na Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala julli Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñi nga xamante ne ñu tedd lañ, ñoom ñi nga xamante ne ay saaban lañ. Julli boo xamante ne dafay tukkee ci Yàlla mi nga xam ne moom mooy Rahman, moom mooy Rahim de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdaril azim.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.